Di nuyu waa Dak Médina ba léegi ñu ngi seen reportage gétt gi. Tey daralu Chérif Younous Aïdara lañ seet si fii. Dañ koy laaj rek, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay bu baax.
Waaw, nga waxaat sa tur rek pour ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi tudd Chérif Younous Aïdara, dëkk fii Médina, rue 33 angle 10, en face Penc mi.
Tey ñu ñëw fekk leen fii seen daral tabaski bientôt egg na ba pare, ba xam client yaa ngi ñëw.
Waaw, macha Allah, clients yi ñoo ngi ñëw, parce que ñun d'habitude dañuy faral di am clients yi nga xamante ne yàgg nañ si liggéey ak ñoom, parce que daral bi depuis 2016 nañ ko taxawal at sama grand bi Youssou Balde. Ñu yàgg si def liggéey yaatu at suñu benn xarit bu ñuy wax Aliou, moom waa Ngoundiane la daal. Waaw, depuis 2016 sax ñun Ngoundiane nañ doon dem di jënd ay xar di andi. Waaw, dañuy am suñu client yoo xam waxtu bi su jotee dañuy woo rek ñëw jël si seen gàtt daal.
Waaw, élevage bi da ngeen ko donn wala da ngeen am amour rek pour dugg ci?
Waaw, dañu am amour moom. Waaw, comme nuñ koy waxee rek, liggéey dafa bokk si jaamu Yàlla. Waaw, parce que tam dañuy liggéey tam si wàllu jàkk ak noddu ak yu mel noonu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na soo paree si jàkk ji, dem leen ngeen fàggu li ngeen xamante ne di ngeen ko mën a yóbbu seen kër njaboot daal. Waaw, lii tam su jeexee dañuy dugg si événement Korité, lu ne dañ siy dugg si wàllu ginaar, wàllu lépp loo xamante ne rek lu dagan la doomu aadama di ko jëfandikoo, dañ siy dox daal.
Ah, macha Allah, kon loolu def naa message bu am importance la, message bu am solo la. Ginnaaw bu ñu génnee foofu, prix xar yi, est-ce que mun nga ñu ci ñëwal?
Waa, prix xar
Ak yan xeetu xar ngay jaay?
Prix xar yi moom am na catégorie yu nekk, parce que gis nga juróomi baaraam yi tolloowul, nit ku nekkat li nga xamante ne moom nga tollool rek. Waaw, am na 100 000 jëm kaw daal. Nit ku nekk nag yow yaa xam sa poche fu mu toll rek. Bu ko defee daal prix yëpp am na fi daal, macha Allah.
Mun nga ñu wax race yi tamit, yan race la?
Waaw, ñun dañuy def azawat, dañuy def laadum, dañuy def tubaab ber, dañuy def xar ordinaire at yëpp daal am na fi daal, macha Allah.
Gis nañ tamit dundu xar yi cher na trop, saaku ngooñ cher na, saaku ripaas cher na. Ban appel rek ngay lancé pour état bi subventionné li nga xam ni mooy aliment bétail bi?
Waaw, soo gisee loolu tamit, balaa dundu xar yi sax, si dundu doomu aadama yi si la njëkkee, parce que gis nga léegi dëwlin, suukar, lépp loo xamante ne jumtuwaay la pour doomu aadama, léegi lépp a cher. Rawatina tak loolu moo sax yokk tax ren xar mënul yomb, ndax dund bi cher na, dund bi metti na daal. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy bàyyiloo xel état bi at képp koo xamante ne jege nga njuuti réew bi, ñu xool nu ñuy yaatalee mbir yi ba ku nekk rek mën si gis sa bopp daal, waaw.
Kon Aïdara, lan ngay tëjee rek?
Waaw, xanaa di ñaanal rek Dak Médina. Waaw, maa ngi nuyu tam, am na sama benn xarit bu ñu naan Malick, yaakaar naan Dak Médina la bokk. Bëri na lu muy ñëw di filmer sama tonton Serigne Babacar buuru Médina, ñëpp xam ko. Waaw, kon ñoo ngi ñaanal Dak Médina daal, Yàlla na Yàlla yëkkati télé bi, ñu dégg ko fu nekk si àdduna. Waaw, di leen ñaanal daal yokkute rek si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Merci beaucoup, jërëjëf. Lii lañ leen indiloon, xam naa ba beneen yoon rek seen émission gétt gi. Jërë ngeen jëf.
Dak